Sonko tànn monsieur Mary Teuw Niane ne directeur de cabinet, waaye Oumar Samba Ba ne secrétaire général bu présidence de la République. Moom nekkoon na fa boobaak léegi, mooy wéy di yor ndomb gi ngir liggéey bi ñuy xaar ci waxtu yi nu dëgmal ñeneen ñi des ngir gouvernement bu bees bu Sénégal ci wàllu kon pal ak tànneef. Penco gi di waxtaane réew mi ak tolluwaay, waaye di ànd ak honorable député Oumar Abdou Mbow. Abdou, maa ngi lay ziar bu baax, rafetlu ànd beeg ñun.
Jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ci réew mi ak bitim réew.
Très bien. Laata ñu dugg ci waxtaan wi, événement yi nga xamante ni xew na fi démb, macha Allah, Sénégal ak dal gi, Sénégal ak jàmm ji, waaye démocratie beeg joxante lenge yi, ndamal président Bassirou Diomaye Faye, prestation de serment am, paluk Ousmane Sonko ni premier ministre, départ président Sall bàyyi ko Ndakaaru, et cetera. Loolu lépp ci gàttal, noo ko dundee?
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane. Xam nga, Sénégal moom dafa wanewaat ne ñi nga xam ne.
Waay, ñu ngi jégalu kon ci jokko bi boobaak léegi, téléphone bi moo ñu xawoon a tardé aslëf. Ablaye, ñu jéemaat ànd ak honorable député Abdou Mbow ci kanam tuuti lay doon.
Ni bés dina ñëw, Américain yi am gis-gis yu bees, waa Russie gisee neneen, na xeex bi dafa metti. Ni bis Yàlla na ñëw, Africain yi ñëpp àndandoo, gànnaay yi dafa bare te xeex bi dafa metti, ki koy suuxat moo ko sooke. Ni bés besoo yi bees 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 seetlu naa ko. Du ma yokk di la dooleel.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi jégalu ci technique bi, honorable Abdou Mbow.
Waaw, El Hadj Assane.
Ah, très bien. Téléphone bi moo doon indi ay benk ñenk baadu yéen a yóbbaale tonalité bi.
Déedéet, non, yóbbaale wuñu dara. Ñun jàmm rek, jàmm rek la ñu bàyyi ci réew mi.
Mu ngoog, alhamdulilah. Ca kon ci njàngat li.
Di wax rek ne maa ngi rafetlu bu baax waxtaan wi. Di wax ne man, El Hadj Assane, ñi ma yàgg a déglu ci ay wax, dama mus di wax ne Sénégal leneen lu dul jàmm du fi am. Bis bu ñu organiser élection, suñu xëyee nit ñi dinañ dem liggéey. Loolu nag jàpp naa ne dafay wane Sénégal réew mu mag la, démocratie la bu yaatu, réew la boo xamante ni ñi nga xam ne ñooy acteurs politiques yi, ay acteurs politiques yu majeur lañ, mais aussi le peuple, c'est un peuple mature, maanaam ñu am dal lañ, mais aussi ñu xam li nga xamante ni ñoom lañu bëgg lañ. Te loolu jàpp naa ne lu ñu rafetlu la, parce que mais aussi war nañ ci sant ki nga xam ne aussi moom mooy président de la République, ndax moom moo yoroon lengey, moo nekkoon njiitu réew mi, moom la ñu joxoon la responsabilité mu def lépp pour que réew mi mën a nekk ci jàmm, pour que Sénégalais yi mën a am kaaraange. Te jàpp naa ne bu fekkee ne yow nekk nga njiitu réew, organiser ay élection, nit ñi dem ba mën a wote, xëy dem liggéey, jàpp naa ne loolu aussi war na ne jaajëfal. Loolu mooy nit ku dal la, nit la koo xamante ni ku mat la, ay njiitu réew la boo xamante ni wan na Sénégal ak àdduna bi ne moom Sénégal, comme ni mu ko waxee ci ay discours am, maanaam le Sénégal avant tout, le Sénégal est parce que nous sommes, parce que Sénégal dafa nekk am, moom moo tax ñun ñu mën a nekk ay doomu aadama, nekk ay Sénégalais, ba mën a tudd ay nit ñoo xam ne Sénégalais lañ. Donc je pense que loolu lu ñuy rafet. Li ci des nag mooy démb li nga xamante ni aussi moo am, muy passation pouvoir bi, dafa ñëw rek nekk suite logique, parce que nag àdduna aussi nguuru Yàlla kese, Alaaji Asan, moo dul jeex. Yàlla dafa joxoon président Macky Sall ak ñi mu àndal, muy ñun ñi, depuis 2012 Sénégalais yi fal ñu façon fal gu nekk, jox ñu responsabilité bu nekk, ñuy doxal Ci réew mi 2012 ak léegi. Ñu gis ne tey am na besoin de changement, fal ñeneen. Waa Alaaji Assane, boo dee nit, da ngaa war a dal, sant Yàlla. Ba pare nag bañ a ñàkk ñànk, parce que ñàkk ñànki moom, je pense que góor du ko def.
Très bien, dinañ ci ñëw ci ñànki boobu, ndax maa ngi gis boobaak léegi ngay alerter ci wàllu transhumance. Lan ngay tontu ñi gis ne ñoom li waral seen ak daanu gën na caa bokk seen ñàkk déggoo, maanaam li olof naan ku iñaanee sa ndondu sa deewin ñaaw?
Waaw, loolu de je pense que mooy ñi nga xamante nii rek dañoo tàmm météo politique. Gis nga, nee naa élection yi, El Hadj Assane, képp ku ko analyser, lu dul Sénégalais yi dañoo amoon un profond besoin de changement, maanaam bëgg a soppi nguur. Kooku c'est parce que xamoo, sa xam-xam bariwul, parce que boo seetloo 19 candidats, amul 17 candidats yi boo leen boolee amuñu lu mat 8%. Ñaari candidat kese, mooy candidat pouvoir bi ak benn candidat opposition, ñoom ñoo am pratiquement électorat bépp. Mooy Sénégalais yi bëggoon nañ soppi te soppi nañ. Loolu mooy le besoin de changement bi am. Mais taxul man ma jàpp ne ñàkk liggéey la wala ñàkk déggoo, déedéet, parce que tey jii, Alaaji Assane, bu fekkoon dañuy wax waxu bilan, boo seetloo amul benn opposant boo xam ne dina attaquer président Macky Sall ci bilan.
Non, loolu féete na boor. Xanaa kay ñi ne da ngeen a muyewul la maillot aux côtés de votre candidat Amadou Ba.
Non, je pense que gis nga, dama ne boo seetloo tey ala Amadou Ba, li mu am ci télé 1 600 000 voix. Bee passé amoon nañ lu ëpp loolu, te ñi nga xamante ne nii ñoom la ñuy wax ne ñoom ñoo muyewul la mooy, boo seetloo dëkk yi ñu dëkk, ñoom foofa la ñu gën a gagné. Donc ñooñu jàpp naa ne même ba ñu nekkee candidat, li Amadou Ba am ci seeni dëkk, ñoom amuñu ko woon. Donc loolu mooy wane ne loolu c'est un débat boo xamante ni teguwul fenn. Li am mooy
Xayma yi dàq na loolu.
Non, li nga xam ne mooy wax dëgg Yàlla, loolu moom les faits dàq na ko. Te président Macky Sall, ñi nga xam ne dañuy wax naan jàppalewul Amadou ak nit ñi jàppalewuñu Amadou, gis nga, Alaaji Assane, président Macky Sall ba muy wut nguur di ko dox, Amadou Ba bokk ci woon. Am na ñeneen ñu mu àndaloon. Bi tànn jotee, en toute responsabilité, El Hadj Assane, dafa tànn Amadou Ba contre ñoo xamante ni sax àndoon na ak ñoom démb ak bërki démb. Ba pare contraindre ñoonu ñu ñëw jàppale Amadou Ba. Je pense que nit su defee loolu, xam nga lan nga ko war a def, El Hadj Assane? Ne ko jërëjëf. Sant ko, gërëm ko, jaajëfal ko.
Ça n'a pas été le cas.
Mooy yëfu doomu aadama.
Ñi mu tànn jërëjëfaluñu ko.
Non, je veux dire ñi nga xam ne.
Quand je lis entre les lignes, dafa mel ni
am na ñoo xam ne ñi ngi naan président Macky Sall jàppalewul Amadou. Loolu nag jàpp naa ne, Alaaji Assane, du yëfi nit, du waxi nit. Wax dëgg Yàlla.
Lan mooy avenir u APR? Parce que gis nañu président Macky Sall ci bataaxalab tàggatoom muy wax ne que mooy doon ba tey njiitu parti bi et cetera. Mais encore une fois rek am nañu gis ne parti bu ne lawet la fi ba ginnaaw.
Waaw, xam nga avenir u APR moom, Alaaji Assane, comme ni ko président waxee, mooy il reste à la tête du parti. Waaye ñun ñi nga xamante ni ñoo fi nekk, nekk aussi ay ndaw di politique, mooy dañuy defarwaat bu baax, toog observer, parce que nag xam nga ñii moom dañuy doog a tàmbali. Président Bassirou Diomaye Faye, ni ma ko waxoon, ma koy féliciter, di ko ñaanal mu am réussite, parce que réussite moom la ñuy ñaan. Waaye nag jàpp naa ne loolu, il faut mu am ñoo xam ne dañuy taxaw aussi ci wet gi, parce que nag loolu xam naa ne dinañ ci ñëw. 14 ans yii nga xam ne ñoom ñi ngi nekk dans l'opposition ou 10 ans. Li ñu wax ci Sénégal bari na lool, li ñu fi diggee bari na lool, li nga xam ne ñu ngi ko doon wax. Yàlla def na tamit ki nga xam ne mooy le président Ousmane Sonko tey jii mooy premier ministre. Peut-être loolu dinañ ci ñëw après. Li mu fi wax tamit bëri na lool. Donc jàpp naa ne mbir yi war naa mën a bar soppeeku. Loolu moom, il faut que avenir u APR mooy ñu taxaw, organiser wu, nekk dans l'opposition républicaine nag, parce que ñun.
Justement, moo doon laaj bi ci doon topp, ndax yéen da ngeen koy def opposition républicaine wala baat bi ñu baal ma sax dañoo ne ci koor, waaye du ma ko sax tudd, waaye da ngeen, ndax da ngeen def comme na fi Ousmane Sonko waxoon, maanaam defante.
Non, xam nga Ousmane Sonko fi mu toll nii, xam nga moom moo doon wax waxu defante, loolu so dépassé nañ ko, parce que fi mu toll nii nag moo yor yëf yi. Ndax non seulement ñoom ñoo gagné, waaye moom moo nekk le premier ministre de la République du Sénégal. Te jàpp naa ne mbir yi dina war a bar, parce que moom yu bëri wax na ko fi. Te comme Yàlla dimbali nañu, dañoo nekk ci jamono boo xamante ni jamonoy technologie la. Moom lu waay waxoon rek, incha Allah, dinañu ko toog di ko déglu, di ñaan Yàlla nag mu réussir ci. Waaye nag aussi dinañu toog di fàttali, di xool, di càmbar.
Mais ñoom it mën nañ leen tontu ni tout dépend de l'ampleur bu nuy fekk ci passif bi ngeen leen di bàyyil également.
Waaw, xam nga passif bi moom mooy lu am solo. Moom mooy ñun, wax dëgg Yàlla, dëkk bi moom, wax dëgg Yàlla, dal na muy benn. Beneen bi mooy économiquement lu am solo la.
Loolu c'est l'actif, mais yàqu-yàqu yi, waaw, le passif.
Waaw, déggoo, waaw, déggoo, xam nga passif bi moom, comme li ma la wax rek. Li ñu fi bàyyi moom dooy dëkk boo xamante ni nii salaire yi ñi ngi fayeeku le 28, musul tardé. Dëkk boo xamante ni nii dund gi dëgg la metti na, waaye def nañ ci lu am solo. Waaye nag jàpp naa ne soo ñëwee da ngaa war a balaa gën a mën a wàññeek yooyu. Loolu am na solo. Loolu moom lu ñu fi bàyyi woon la, waaye loo xamante ni la jàpp naa ne war nañ cee def ay mbir. Wàllu infrastructure, li ñu ci defar am na solo lool, te loolu jàpp naa ne doomu aadama yi xam nañ ko. Wàllu courant bi am na lu bëri loo xamante ni nii def nañ ko fi, mu am lu ñu war a mottali. Donc wax dëgg Yàlla, environnement économique, macroéconomique yi, je pense que les signaux, comme ni ñu ko waxee, sont au vert. Maintenant nag, il ne faudrait pas que nga nekk di wax, di wax, di wax, di wax, di wax ba ñu jox la réew mi, nga bëgg a continuer di wax. Xam nga wax moom, allo?
Maa ngi lay déglu, waaw.
Waaw, xam nga wax moom, mën ngaa wax ba ñu jox la.
Oui.
Waaye buñ la waxee ba ñu jox la it, wax dëgg Yàlla nag da ngaa war a liggéey ci loolu nag la ñuy toog di déglu, di xaar, wax dëgg Yàlla, lan la ñuy proposer, parce que soo seetloo li nga xam ne moo njëkk a am, muy nomination yi, dafay wane encore que li ñu fi bàyyi baax na, parce que boo seetloo secrétariat général ko fa nekkoon mooy ki àndoon ak président Macky Sall, ki nga xam ne mooy le premier collaborateur du chef de l'État, muy Mary Teuw Niane. Moom it, wax dëgg Yàlla, am na loo xam ne président Macky Sall dénkoon na ko fi ba am ñu bëri yoo xamante ni def na ko fi. Donc pour te dire que li ñu fi bàyyi moom, ñoom commencé nañu wane ne lu baax la. Xam nga nguur, Alaaji
Mais concernant Omar Samba Ba, ça c'est l'administration, hein.
Waaw, déggoo, non, déggoo, xam nga administration, Personnes dans l'administration sénégalaise, Alaaji Assane.
Administration bi ngeen fi fekkoon yéen.
Loolu aussi il faut que nit ñi, mais xam nga opposition, boo fa nekkee, da ngaa war di dal, di xam, di ràññee, parce que xam nga tey nit ñi dañoo yaakaaroon ne bu ñu falee waa opposition bi rek dañuy jël Sénégal dëpp ko, ñu ci bari, parce que la réalité du pouvoir ak l'exercice du pouvoir, boo demee ba confronté à la réalité du pouvoir, ci ngay xam nag lan mooy état. Parce que ñun état dafa am loo xam ne lu bari xam nañ ko ci. Moo tax il faut que nit ñi dal, xam ne état, comme ni ma la ko waxee, continuité la, mais wax ju bari baaxul. Nit dafay dal. Ñun moo tax ñun suñu avenir daal mooy dal, toog di xaar, di seetaan ba ci kanam, parce que nag aussi seetaan bi nag du seetaan boo xamante ni da ngay toog rek yaafus, déedéet. Du ñu defante, comme ni ma la ko waxee, opposition républicaine la ñuy def, du ñu xaste, du ñu wax lu bon. Waaye lépp loo xam ne war naa doxal réew mi, ñu war koo jubbanti, teguñu ko ci yoon kat, dañ leen ne ah, nii la ñu war a def. Loolu nag dañuy toog di déglu rek ba ci kanam.
Très bien. Donc kon mënu goo wax ndax am nga yaakaar ci ñoom am déet, da nga leen di bàyyi à l'épreuve pour mën leen juger sur les faits.
Non, non, déggoo li ma wax. Xam nga loolu moom, tey jii boo fi nekkee commencé looy wax, li nga mën a wax kay mooy ah, xool rek ne ñoom, xam nga ñoom nee na la ñett la ñu falagu. Ñaari nekkoon nañu ak président Macky Sall, comme ñoom fi ñu toll nii commencé nañoo joxe benn signal. Mooy président Macky Sall mi kat li ñu doon wax lépp ndekete am na lu des, ah, nañ def ndànk. Donc loolu.
Loolu mooy sa jàngat quoi yow.
Ah.
Loolu mooy sa jàngat.
Mooy sama jàngat te mooy jàngatu sénégalais yi. Te jàpp naa ne fi ñu toll nii, El Hadj Assane, comme ni ma la ko waxee, am na ñu bari ñoo xam ne xaw nañoo jaaxle barki dem, parce que bul fàtte ne sama gars yi dañ fi doon wax
Jaaxle teelagul, gouvernement taxawul, nit ñi jaaxle. Abdou, yow tamit, lu ñuy jaaxle?
Non, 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 déggoo li ma la wax. Dama ne jàngat, xam nga gouvernement taxawagul, moo tax ma ne la dañuy toog déglu. Xam nga, Alaaji Assane, man li ma wax dafa leer nañ. Xam nga, dama ne dama d'abord wax ne maa ngi ñaanal Bassirou Diomaye Faye mu réussir, parce que d'abord, xam nga lu tax? Ndaw la, Sénégalais yi am nañ ci moom yaakaar, parce que 54 % lañ ko fal au premier tour. C'est la première fois dans l'histoire politique du Sénégal. Kooku jàpp naa ne dafa war a réussir, mais dama ne dañu daan dégg, xam nga aussi des fois nit da ngay dañuy nekk di jàngat nii.
Oui.
Dañ daan wax ne ñoom anti système lañ. Dañ doon wax ne képp koo xamante nii nekkoon nga ci nguur gi wala niñ koy doxalee baaxul. Liñ daan wax as Alaaji Assane, dégg nga yu bëri waay.
Très bien. Kon yow, ci gàttal, balaa ñuy ñëw ci assemblée, premier reniement nga jàpp def nañu reniement bu njëkk, maanaam def nañu wax waxeet gu njëkk gi.
Waaw, commencé nañu wax waxeet nag. Loolu nag du loolu, xaaruñu ko ci ñoom, wax dëgg Yàlla. Mais maa ngi ñaan ñu bañ a continuer wax waxeet yi, parce que loolu du baax ci réew mi.
Ok, Assemblée nationale, maa ngi lay laaj sànq avenir APR, mais l'assemblée également am nañu ne pour ñoom ñu mën a jiite ak les coudées franches, il faut que assemblée bi soppi xar kanam. Xaw ma nag en quoi faisant, ndax dañuy takk daan leen ci élection législative yi ñëw, mbaa ñu tas assemblée bi, wala yow loo gis?
Waaw. Waaw, xam nga président assemblée, président de la République, bu assemblée bi amee 2 ans, am na mën na ko tas. Loolu mën naa nekk, mais jamono jii Yàlla def na ñun ñoo am majorité. Waaye yoruñu majorité boo xam ne dañ koy xeexe. Ñun, xam nga lan moo ñu ñor? Réew mi dox, réew mi jëm ca kanam, parce que président de la République, c'est un républicain. Ñun ay républicain lañ. Ñun lépp loo xam ne réew mi moom dinañ ko def pour mu avancer, te ñu mën ci jàpp, dinañu ko def. Loolu nag jàpp naa ne mooy waxtaan bi nga xamante ni nit ñi dañ ko doon bañ démb. Ils sont obligés pour le moment ñu toog waxtaan, parce que waxtaan moo yor réew mi. Xam nga, Alaaji Assane, dama lay jox benn exemple. Xam nga dañ doon wax ne RTS par exemple dafay def promotion Macky Sall. Mais RTS promotion service public lay def. Tey jii boo xoolee RTS diggante 3 fan yi, 4 fan yi, ba Bassirou Diomaye Faye nekk président ba tey, lépp lu Bassirou Diomaye Faye di def comme président de la République, service public dañu koy génne. Donc loolu service public la. C'est pour vous dire rek que état, il faut que ñu xam exactement nan lay doxee. RTS ni mu yàgg di def, par exemple dafay indi benn signal normal, daal di koy jox ñi nga xamante ni ñooy privé bi sax ñu koy génne. Loolu service public la, parce que RTS, état bi moo koy jox alala. Donc
Xëy na lii lépp da nga ko xam par expérience. Opposant bi ko nekkoon démb, falu ci diggante bi, ensuite delluwaat opposition, moo ko xam. Mais ñun li ngeen ñu tàmmal en tant que journaliste, tout opposant ci réew mi, mooy booy njootu réew mi, noonu ngay waxeek les services publics, noonu ngay waxeek presse bi nga yaakaar sax ne àndu noog yow, et cetera. Donc li nga leen di wax ni yow, xëy na valable woon na ci yow démb ak bërki démb, ah.
Non, Alaaji Assane, Alaaji Assane.
Yaag président Sall ba ngeen di gàddu seen mer gàddu ya ca as kii doon ngeen waxee nii ci ci service public yi.
Non, attends. Loolu on se battait pour des principes, mais pas pour ay waxu RTS. Xam nga, je donne un exemple. Xam nga ñun, même quand on était dans l'opposition, gàddu mer gàddoog tout ça, c'était des, comme ni ma la ko waxee, ay position politique, ay position républicaine. Mais aussi ñun kenn mësuñoo gis ñu yàq, kenn mësuñoo gis ñu toj, kenn mësuñoo gis ñu saaga, kenn mësul gis ñu def loo xamante ni tey mën nañu koo xeebe. Xam nga, même bu fekkee da nga nekk dans l'opposition, Alaaji Assane, opposition, c'est pas parce que tu es un opposant que da ngaa war a yàq réew mi. C'est pas parce que tu es un opposant que da ngaa war a saaga nit ñi. C'est pas parce que tu es un opposant que da nga war a xas nit ñi. Non, je ne suis pas d'accord. Tey jii ñun ñi nga xamante ni tey Yàlla def na ñoo nekk dans l'opposition, ñoo revenir dans l'opposition, mais dañu war a am dal déjà, toog xool président bi ak gouvernement am lan la ñu war a def. Bu fekkee ne def nañ loo xam ne moo jëriñ réew mi, mais Alaaji Assane, dañoo war a sant Yàlla, applaudir des deux mains, parce que réew mi nag, élection yi passé wane na ne lu dul jàmm, Alaaji Assane, jàmm ko gën. Parce que avant élection yi ñu bari dañu doon stressé, amuñu jàmm. Da ngay gis nit ñi am ay tension yoo xamante ni, gis nga ne bi ñu élection ba pare, le lendemain da ngay gis nit ñi ni ñu tale réew mi, ni mu pacifié. Nga gis kana xar kanam yi sax Am leer goo xamante ni da nga xam ne nit ñi am na stress boo xam ne wàcc na ci ñoom. Mais loolu, Alaaji Assane, kan moo ko mën a fay?
Dëgg la, sant Yàlla rek, sant Yàlla. Et puis sénégalais yi itam bañ koo nangooti nag ci yéen politiciens yi, parce que même sénégalais yi génn voté ji, boo xoolee, c'est une toute petite minorité boo ko méngaleeg 18 millions d'habitants que nous sommes. Man dina ma jaaxal trop vraiment cette majorité silencieuse là ne lem rek di nangu yenn yi ci benn danku politique bu ndaw ñuy def lay.
Mais Alaaji Assane, loolu
Non, dama ko doon cabaxal en passant rek.
Dañuy wax ne politiciens yi defuñu dara.
Non, yéen rek la.
Boppam ñi Am na ñoo xam ne, Alaaji Assane, ay taskatu xabaar lañ wala ay ñeneen ak ñeneen, des fois ñu créer ay tensions yoo xam ne amul fenn.
Abdou, yéen a yëngal réew mi.
Politiciens yi defuñu dara. Xam nga tey jii, politiciens yi ñoo tax sax mën nañu wax ne jàmm am, parce que ñoom amu ci kenn koo xamante ni appelé na à la haine. Le premier des ñoom di ci ñoom, muy le président de la République, a été le premier à promouvoir la paix, à travailler à ce que ce pays-là puisse être apaisé. D'abord en renonçant à se présenter pour un troisième mandat, parce que bul fàtte ne troisième mandat boobu coow yi mu fi indi woon. Président bu ne woon dina présenté wu, même bu fekkee am na ci yoon, Alaaji Assane, réew mi doon na jax-jax goo xamante ni mën naa egg foo xam ne baaxul.
Très bien.
Mais kooku loolu mu def. Mais c'est un renoncement, mais renoncement boobu aussi, c'est parce que bëgg na jàmm. Kooku dañ ko war a jaajëfal. Parce que même bu fekkee ne.
Ñu jeexal waa Abdou, ah ñu.
Waaw, c'est le président de la République. Am na loo xam ne boo ko defee defal. Maintenant ñeneen ñi mooy ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ay acteurs politiques. Mais def nañu yëpp li nga xam ne mën nañ ko pour que jàmm am. Donc responsabilité bi, des fois c'est une responsabilité, El Hadj Assane, qui est partagée.
Ànduma ci, mais respecté naa sa position, parce que ma gis ne réew mi moom saa yu yëngoo rek politique ak politicienne d'ailleurs sax. Parce que politique moom bu doon politique pour defar rek sax dina ko jar, mais énergie bi ñuy def pour di xastanteeg saaganteeg tëkkuwante, bu ñu ko defoon énergie boobu ci wàllu économie bi ak leneen, xëy na ñu wees fii. Donc je respecte votre position, honorable. Ma jeexale ci wàllu xibaar coulisses du palais hier, président que nu mu dundee waxtu yu mujj yi ci bopp Sénégal. Yow sa bopp am na sax gars yi lay tooñ naan da am garde corps bu la xaw a cooncoog yooyu. Kooku moom vraiment su ma xamoon kan la moom dinaa ko defanteeg moom vraiment. Kooku on ne peut pas accepter quand même qu'un frère thiessois qui est honorable député à l'Assemblée, waa ji di la falaxe noonu comme ça.
Non, El Hadj Assane, xam nga des fois nit ñi dañuy gis ay affaire, ay image, duñu xam lan moo xew. Ñuy xam nga quand le président di def procession moog le président Diomaye Faye. Bi mu ñëwee ba jàll, maintenant ñun ñu war a jàll, man maa nekkoon ak ñi ci ànd yëpp, muy le premier ministre ak tous ñi nga xamante ni c'était des collaborateurs du président et de, mais il fallait que ñu jàll de l'autre côté. Waa ji daf ñu war nañu ni ngeen di jaare.
Oui.
Mais xam nga des fois Sénégal comme ni ma la ko waxee rek.
Respecter le protocole. Ah, gars yi xamuñu.
Dañoo mën a ñoom lu ñaaw rek la ñuy gis. Loolu la ñu bëgg a gis.
Dëgg la, dëgg la.
Mais boo seetloo, El Hadj Assane, ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon au niveau du palais présidentiel ak fa ñu nekkoon. Wax dëgg Yàlla foofu, koo xam ne amoo confiance su président
C'est vraiment, vraiment, c'est au cœur du palais, way fi ngeen duggoon ci biir.
Mais doo fa dugg.
Dëgg la.
Donc vraiment nit ñi nañuy rafetal te mën di wax lu rafet, di xool lu rafet, di ko gis.
Waxoo ma ci président État d'esprit président dafa demee.
Loolu mooy li nga xam ne loolu laa bëgg a wax foofu. Beneen bi mooy
Dem nu mu demee?
Le président Est allé, le président, xam nga lan, ban état d'esprit la demee? Nit ku dal, ku gëm Yàlla, koo xamante ni aussi il a le sentiment du devoir accompli. Ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom, wax dëgg Yàlla, ñun on marche la tête haute, parce que jàpp nañ ne président Macky Sall siggil nañu, siggil na APR, siggil na Benno, te la nga xam ne moom la moo tax sénégalais yi faloon ko. Wax dëgg Yàlla, jàpp nañ ne def na ko, te moom it jàpp na ne def na ko ba pare nag di dem avec, comme ni ma la waxee, le sentiment du devoir accompli. Mais aussi xam nga tàggoo boo gis dafay metti.
Oui oui.
Nekk ak sa njiit pendant plus de 10 ans, ngeen formé parti. Yàlla def sénégalais yi jox leen réew mi, ngeen di doxal, mu dem ba jeexal, war a dem. Des fois am na ñoo xam ne seen xol dina tooy ak yooyu, mais comme ni ma la ko waxee, amul benn ñagas-ñagas wala benn rëccu boo xamante ni moom am na ko wala am nañu ko. Nekk nañ ak moom à la présidence. Bi ñu fa jugee, ñu gunge ko mu dem këram. Bi ñu fa jugee, ñu ànd ak moom gunge ko ba aéroport, parce que je pense que serment bi ñu amoon mooy dinañu ànd ak moom, gunge ko ba muy dem. Te Yàlla dimbali nañu ci kattanam.
Ñu def ko. Donc Parce que aussi
Moom fu mu jëm sax moom? Fan la jëm? Lu itinéraire bi? Am na ñu naan dafa umra ji, ñi ne Paris, ñi ne Guinée Bissau jaar na.
Dafa laa nag dafa umra ji.
Voilà, très bien.
Waaw, parce que xam nga loolu mooy wane encore sant Yàlla boo xamante ne nii mi ngi koy sant Yàlla, parce que jullit bu jugee dem siyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem Makka bi la Yàlla joxee ngay diriger réew pendant 12 ans, je pense que loolu sant Yàlla mënu koo.
Très bien, jërëjëf honorable député Abdou Mbow, maa ngi lay gërëm bu baax ci invitation bi ñu nangul, vraiment merci.
Maa ngi lay sant bu baax, di sant aussi sénégalais ak sénégalais yi nga xam ne aussi pendant 12 ans, Alaaji Assane, jox nañu façon responsabilité bu nekk ci réew mi. Ñu gagné fi élection bu nekk. Ñooñu aussi ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne ñun dinañu continuer incha Allah liggéeyal réew mi.
Incha Allah. Honorable député Abdou Mbow nekkoon suñu gan ci penco gi ak RFM, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant ak yéen ñi nu seqaloon waxtaan wi, di ñaan jàmm ci réew mi, jàmm ci njaboot yi, jàmm ci poos yi. Abdoulaye Diop, maa ngi lay gërëm, naka noonu Mbaye Fall ak Maysa Mbaye mi nekkoon ci digital gi, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen di continuer rek di ànd ak programme yu RFM. Incha Allah lépp lu war dinay xibaar ñeel gouvernement bu bees bi ñuy xaar rek, daañ leen ko yeggee fii ci rajo Futurs Médias. Ñu fàttali ne démb fal nañu premier ministre monsieur Ousmane Sonko, monsieur Mary Teuw Niane di directeur de cabinet bu président Bassirou Diomaye Faye, secrétaire général présidence de la République ba fii mooy wéy di ko doon ci liggéey bi, moom Oumar Samba Ba. Mu des kon les autres membres du gouvernement. Incha Allah du ñàkk fi léegi waxtu yi ñu dëgmal ñu xam ko. Fàttali ne ñu ngi dëgmal anniversaire ak indépendance Sénégal, incha Allah ëllëg 4 avril. Bu ñu masaa toll ci jamono yi ngoon, président da daa yëkkati def discours jëmee à la nation. Loolu lépp di firndeel ni rek Sénégal ma nga tegu ci yoon yi baax. Sant ci suñu borom d'abord, moom rek moo ñeel yellool sant gi, waaye it les acteurs politiques yi seq lii lépp. Te it dafay indi firnde bi rek lañ daa wax guddeeg bëccëg, daa ko wax démb ak bërki démb, ca kenn fayuñu ci nag. Dañoo xam ni jàmm moo gën ay. Waaw, ci la lépp xaj nag. Boo gisee ñu naan ay cérémonie ak jam ñaajo, leer na ma ne bu benn potu meew rek bu ñu ko woon tell ca perong ba ñëpp abale. Waaw, kon nit da ngay xam sa bopp. Ñun bëgguñu ay xajul ci ñun, suñuy dépense bariwul, mënunoo denc dépense 15 jours, et cetera, et cetera. Ku ne nit da ngay xam sa bopp. Léeg-léeg nga ne bëreet ñu ne hôpital amoo loo jënde ordonnance ya. Waaw, kon looy tojantey bopp.